ملكية.
To ci bi ngay pare dañuy jox Serigne Mbaye Mbeng mi nga xamante ne bii seen kilifa la, di suñu kilifa ñun ñëpp, moom itam nekk parrain d'honneur ci bés bi, doon koo xamante ne bii ku jàpp ci bés bi bu baax la. Moom la ñuy jox mu joxal kàddoom rek. Yaakaar naa ne
Weeru tedd wi ñu nekk di zahru Ramadan, di ñaan ci baaxu Yàlla lu ñu fi jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na Yàlla jéggal ñu ci suñu rëcc-rëcc yépp, yu nëbb yi ak yu feeñ yi. Waaye Yàlla nañ ko teewe ay déwén yu baree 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 bare. Mboolem ko déplacé wu ba dugg fii ci saal bi, tànki ñëw ak tànki dellu, Yàlla na Yàlla def ko mu di aw yiw. Kontaan nañ ci lool. Yàlla na Yàlla kontaan ci yéen. Di jottali nuyoo Sëriñ Canaba ak njaboot gi yépp. Daanaka délégation yi dañoo xaw a bari, waaye mënoon naa doon benn délégation, ndax sotti ceeg def ci rek la. Daanaka Sëriñ Baye Diop Seck mi bi muy joxe enveloppe ba ñépp mënoon nañoo duggaale ci ginnaawam. Fa tabarakallahu, muy suñu rek doon xale bu baax bu yiw. Waaye comme ni ko sëñ Babacar mi waxee, moom it Yàlla dogal ñu boole ko ci parrain yi. Loolu nag dafa am lu muy jàngale, mooy ak njàmbaar gu ne ci moom. Xam naa moom la borom bis bi gis ci moom, waaye loolu ndono la ci moom. Ndax ku xam Baye Galaay Mbeng digganteem ak kër gi, nga xam ni fasu naaru góor wu ne yeewal na ko sëñ Mamadou. Moom mi defe naa oto bi sëñ Madické njëkk a war, wala bi sëñ Alpha njëkk a war sax, moom mi moo ko jënd. Boobu ba léegi tekkeegul ay jàjjam. Lii ko sëriñ Maguette Diop tudde mu rëy ci moom lool. Ba bi muy départ Louga desalu fa kenn, ñépp ñëw nañu. Yaakaar naa li jóge Louga buñ génnee ci saal bi dina xaw a yaraax tuuti. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla fay leen. Du tanqam lu daree kenn, waaye kenn du tanqam lu daraam. Ay yooni yoon gane ji naa ko Italie, waaye waxtu woo ko waxtu lekk du ko fekk këram, te heure bu taalee otom génn xamal ne ci soxlay jàmbur la ne. Ku mel noonu nag, lu mel nii buñ ko ko tuddee ñépp a jóg. Moo tax mbokkam yépp a jóg. Moo tax nekku fi di jéem a tudd délégation, ndax mënu koo def. Bu jéemee dugg ci délégation rek fajar fi la ñuy fekk. Waaye ñi mënta ñàkk sant, nga xam ne bis bi biñ ko déggee dañ ko def muy seen ittey bopp, mooy daayiratul mujahidina wal mujahidaat bi nekk bitim réew, nga xam ni dañ cee sonn lool, nga xam ni seeni baag ñooy laxasonte ak fédération daayira Louga bi. Am na ñu ne Dakar, waaye am na ñoo xam ne Louga lañ jëlee ay oto ñëw. Fa tabarakallahu, mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ak daayira mutahabbiina fillaahi, moom it mi ngi leen di gërëm bu baax, di ci jiital président bi sëriñ Bàcc Silla ak sëriñ Maam Góor Mbóoj, ñu yóbbaale ñépp géew. Waaye commission finance bi nga xam ne ñoo nekk Dakar di doxal lii dox ci kër gi, te ki ci bopp bi di Sëriñ Ibrahima Diagne, nga xam ne ñoom ñaar daanaka ay seex lañu, dara du umpante ci seen biir. Mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ak alxaaji Papa Dieye ak sëriñ Mbay Mbuub ak sëriñ Xasan Seck ak sëriñ Maxtaar Diop. Waaye nag di beral nee na cant spécial sëriñ Maguette Diop mii ko tudde bis bi, di ko wax ni jam na foo xam ne fu sori la ci moom, te ku ne xam na ni njàmbur njàmbur dafa fonk mbokkam. Gis nga boo demee bitim réew, askan yi ci Sénégal Ñi ci ëpp kenn ku ne sa bopp rek ngay tal, waaye am njàmbur njàmbur bu nee saraax dugg bitim réew balaa am jàmm rakam fekk si ko fa. Am na dëkk bu ñuy wax Njag Mbambooj, defe naa ak kees lañ leen wutal goo xam ne xale bu am 18 ans rek yóbbu nañ la. Ñoom dañoo fonk mbokk, moo tax bi mu jógee kenn desul di wax màgget ni ko jërëjëf. Louga gépp kontaan nañu. Waaye màgget di ko félicité waat encore ñun ci suñu kàddu bopp, ndax lii mu def osé la. Nit day am fulla, nit day am ngëm-ngëm. Te lii mu def day tey bi ma ñëwee ba teg ci sama bët, ginnaaw Yàlla jëmm ji moo tax ma ñëw, waaye bi ma ñëwee ba teg ci sama bët amaat naa ci yeneen gis-gis. Te yaakaar naa lu weesu tey bu ñu fi jógee dinañ ci waxtaanaat ba bu ëllëgee insha allahu taala Grand Théâtre lañ ko yóbbu. Waaye mi ngi sant bu baax Sëriñ Mar Diop, nga xam ni bi mu déggee ñu ne Mbay Mbeng lañ ko tuddee, du xëy suba te waxu ko nii nga war a def wala nii nga war a doxale, bu du tëdd te waxu ko nañ ko doxale nii, na nga programme nii. Sëriñ Mar Mbay nee na mention spéciale. Waaye mi ngi sant nag kilifaam di Alxaaji Njaasi Sàll, waaye di sant nijaayam ji nga xam ni Sëriñ Daam Ngoone, nga xam ne mbooleem délégation bi jóge Louga yépp këram lañ wàcc. Mu defal leen tiraanga joo xam ni man naa ne mënoon naa fay xew wi, te it buñ jógee këram lañ jëmaat. Mu génn ay néegam, génne ay lalam, génne léppam, terale ko waa Louga. Sëriñ Daam Ngoone, jërëjëf. Sëriñ Maguette, ok, ñang baala, jërëjëf ñang, marhaban. Waaw, baax na nii sax, day dimbali programme bi, ndax xam ngeen ni mbir mi dafa xat te kenn ku ne bu ci jëlee rek day xaw a doy waar. Mënoon na sox na ko booleeg def ko benn kii rek. Lim ma déey léegi day yónnee bu ma sawar lool, ndax xam ngeen ni sama àdduna Sëriñ Ousmane Seck la, yàlla na Yàlla dolli leeram. Mooy suñu yaakaari àdduna ak alaaxira, moom la ñu jaayanteeloon, mu doonoon jaayante bu yéeme, ndax dafa gis sama papa ni ko muuri sédde ma kii gàmmu Canaba Kajoor la. Man it ñu ñibbi, ma ne sama papa man daal su ma sañoon nga sédde ma sëñ Ousmane, te yëguma seen waxante yooyu. Ndekete Baye Mori moom it ci xolam neewoon na man mii su ma jógee daara ja ba ñëw sëñ Ousmane la may sédde. Fa tabarakallahu, defal na ma lu ne ci àdduna nag. Kon bu xale bi sëriñ suñu doomu baay bi, doomu baay Bakary Ñang la, sëriñ Xasan Ñang, ñu yónni ko, waaye mu ne ma comme yaay taawu sëriñ Ousmane, yóbbante bi joxewaale ko benn yoon, ndax sëñ soxna Asubal dafa bokkoon ci marraine yi, mu doon jàmbaar nag moom it, waaye moom it ñëpp la àndal, mbokkam yi gis ngeen jigéen ñëpp moom la ñu àndal. Fa tabarakallahu, mu bis bi rëy ci moom lool, mu jox nag kado bi sëriñ Maguette, xam naa moom faaw mu ñëw ñu jox ko ko, wala maar nga taxawal ko ko. Waaw, teppi ko ñëpp gis kii bi. Waaw, loolu mën naa nekk. Waaw, mën nga koo teel bu génnee rek nga jox ko ko. Sëriñ Assane, kon yóbbante bi mi ngi noonu léegi. Ah waaw, soxna Fat Seck ak délégation bu macha allah. Jërëjëf.
Ani Maguette, ani Maguette, sëñ Maguette, kaay jàpp ci photo yi.
Oui, ndeysaan.
Sëñ Maguette.
Macha allah.
Maguette, jëlal jàppale ci photo bi. Jël photo teel si.
Bismillah. Bii de moom jekk na lool waaye.
50 000.
Anamu sëñ Maar, soxna Asso la jox lii. Dégg nga enveloppe bi nee na 50 000 ci ne, waaye xeeb na ko lool. Bu sañoon mboolem ñi nga invité moo leen di jox ndogu, moo leen di jox xëdd fay saal bi. Macha allah bi.
Ñaari enveloppe yi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck bu Baye Moudli ak doomam Serigne Madické Seck, ñoom ñoo la ko jox itam.
Incha Allah. Waaw, temps bi pour ñu gàttal, sëñ Mbay Mbeng moo la jox enveloppe bi, 200 000 a ngi ci. Te defe naa jëndaloon na leen benn kii boo xam ne sonorisation boo xam ne 300 000 la. Moom it nee na bu sañoon lépp moo koy def, te nee na bu la neexee bu déwénee nga tuddewaat ko ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Baye Mbay Meng fa tabarakallahu di taalibe Cheikh Madické Seck borom Yàlla nee na ma bëgg ngeen tàccal ma ko bu baax a baax. Bi ñu sëriñ Pape Seck Mourtada joxee ndigal ni nañ dem ci président daayira yépp, biñ ñëwee ba Louga dafa jël otoom def ci gasoil jox ñu ni wër leen ba fu leen neex ngeen indi oto bi. Loolu nag teraanga mënu ko weesu. Bi gàmmu Kajoor desee une semaine la ma woo ba ma ñëw ci ndigalu Baye Ndiaga Diop, mu ànd ak man Dakar jënd sonorisation bu jar 300 000 mooy ko waa daayira bi teg ko sama loxo. Ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax. Loolu yëpp nag mbaaxam ak bëgg ci sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na. Baye Mbaye maa ngi lay ñaanal Yàlla Yàlla guddal sa fan. Sëñ Maguette jërëjëf. Waa kër El Hadji Tafsir Madické Ndiaye, dégg ngeen fa tabaarakallaahu way wu rëy ba ma ko wayoon ci gàmmu gi, mu nekkoon suma pap, nekk suma xarit. Njabootam ñoo njëkk dugal seen alal ci bis bi. Su ma juumul valeur 300 000 def nañ ko ci bis bi ngir seen mbaax. Yal na Yàlla barkeel. Amee Ndiaye ngi nii toog. Waa kër Baye Mbaye Dieng Zikrullah, njabootam Mor Balla Dieng ak Ibra ak Sëñ Balla ñu bokk lépp. Baye Mbaye Dieng daj lu ne ci sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na. Ñu bëgg nag ñun suñuy mag fa tabarakallahu ñoom la ñu am. Jamono ji Baye Mor Gueye su ma juumul jamonoy fàttaliku mu xaddam yi la ngir xale yi xam yan référence la ñu am, moo waral fa tabarakallahu yi. Waa kër Baye Góora Ja Cenaba Gaar fa tabarakallahu, waa kër Baye Góora Ja Cenaba Gaar ñoom ñëpp ñëw nañu. Sant naa leen, gërëm naa leen. Man nag maa ngi ñaan yow la prochaine fois moom Baye Mor naa leen defal tantu 1 million Yaraax te bàyyi Sorano ngir problème mu temps. Naa leen tantal tant bu mel ni Sorano biir Yaraax te bàyyi Sorano. Loolu moom maa leen ko dig ngir problème mu temps, incha Allah rabbi. Waaw, loolu moom man maa leen ko dig, man ak sama staff bi may àndal, parce que contrat bi ci yoon 3 heures de temps moo ci nekk, te 3 heures de temps man rek li ma répété ëpp na ko. Ñoom maa ngi kontaan nag bu baax. Waa kër fa tabarakallahu bàyyi waa kër Baye Gora Dia, macha Allah, da ngeen xër rek, mais yii yëpp fa tabarakallahu suñuy mag rek la ñu bëgg a fàttaliku. Yal na Yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Famille Maam Soxna Dia.
Famille Maam Soxna Dia Thiès, dama bëgg ngeen tàccu seen bopp. Kooku sama chéri la, ndeysaan, bëggoon Cheikh Ibrahima Seck ba jeex tàkk. Waaw, su ma ñëwee Yaraax, waa kër Tafsir Mahmoud si imam, ana waa kër Baye Mahmoud si. Képp ku ñu tànn Yaraax nag sunu maam la ñun. Fa tabarakallahu seen teraanga gis nañu ko. Sëriñ maam Amari Seck mu bàyyi buubu, suma xarit, suma sëriñ. Waa kër Baye Iba Fall, taalibe Sëriñ Moustapha si Jamil, seen teraanga fa tabarakallahu gis nañu ko. Yàlla dogal itam bàyyi kër waa kër Baye Mbaye Dieng, ñoom itam seen teraanga ñëw na. Assane Fall suma mag, waa kër Alaaji Mbay Sarr, ndeysaan ñu ngi nii odaan suma rakk, suma rakku xol. Yal na Yàlla mottali suñu yéene ci yow. En tout cas kontaan nañ ci ñëpp. Soxna Ndiaye Boy, waa kër Baye ma Yaasin Ndiaye, dama bëgg nag ngeen tàccu sama tailleur Papa Ndiaye baax yaay, suñu tailleur ñi ñëpp. Bëri na salle bi ku fi sañse moom moo la sañseel. Ah, mi ngi nii fa tabarakallahu Ndiaye, kontaan nañ. Li Alaaji Mar Diop sol moom moo ko ñaw. Man nag lii ma ak Baye Maguette Seck li mu sol, man nag lii ma sol suma xarit Talla Fall, ñu bokk benn kër bu ñu takkee soxna mu nekk Touba, moo ma ñawal lii jox ma ko addiya. Ci kanam tuuti dinaa sol li ma baax yaay ñawal fa tabarakallahu. Ma ñëw Yaraax ba tey, ma ñëw Yaraax ba tey, suma yaay, suma xarit, doonoon genn wàll ci suma yaay, sama yaay ndeytin, defal ñu lu ne. Suma yaay ndeytin man defal na ma lu ne, defal na ma lu ne, lu ngeen xalaat rek defal na ma ko. Sama mag, sama baay Massayer Diop, Di rakk ci Baye Salihu Diop, moom itam ñoom ñëpp seen teraanga ñëw na fa tabarakallahu. Waa kër Baye Issa Dia ngi nii, sumay goro Baye Badara Ñang, moom itam Alaaji Matar Diop, ñoom ñëpp ñëw nañu jàppale seen doom ci bis bi fa tabarakallahu. Yàlla dogal El Hadji Baye Cheikh Laay Maxtaar, Baye Cheikh maa ngi ñëw ci yow, su ma ñëwaatee way bi nga bëgg dinaa la ko wayal ci laayeen. Serigne Ahmed Seck borom xaas, suma xarit, Yàlla dogal na itam mayaat nañu beneen temps incha allah bu ñu ñëwaatee rek incha allah. Serigne Modou ngi nii. Dagal leen te nuy ñaanal Serigne Modou am nga neel ci waar wi di xam-xam ngir mu doy jër fa rabbana.
Délégation monsieur le maire tudd ko.
Waaw, fi nga xamante ni fa lay mujjee, délégation monsieur le maire de la commune de Hann Bel-Air, dañuy woo Alaaji Yankooba Ngom. Bay daan mon ami, mon frère, maa lay siyaar. Alaaji Yankooba Ngom, tàccu leen ma monsieur le maire de la commune, tàccu leen ma monsieur le maire de la commune.
Teraanga day jiitu mu yónni nu def délégation ñëw jàkkaarloog yow, fekk fa sa baay bu baax keeg sa ndey ji jëf ak yow teraanga. Kon ñu ngi ñaanal monsieur le maire, yàlla na nga yàgg man teraanga. Bi muy ñëw nag mu ngi ànd ak premier adjoint di Matar Diaw, mu ngi ànd ak deuxième adjoint di Altine Sow, mu ngi ànd ak directeur de cabinet am di Tamsir Niang, mu ngi ànd ak monsieur Massou Gueye, mu ngi ànd ak nag monsieur Iboulaye. Ñu ngi ñaan barke Cheikhul Khadim, boo wote woon ndaw rabbin baa nga wote woon leneen daf nuy jaaxal. Jigéen ju baax ji mooy sa yaay. Waaye jërëjëf Diop, bi ngay tànn jigéen tànnal nga ko ndey ju baax. Kon Maguette, Yaraax kontaan nañu, Yaraax bég nañu, waaye xujje jërëjëf, ndax lu jiit njaag te ay njaag affaire bi ndey ci la. Yàlla na Yàlla barkeel. Nu ngi sant Maguette ci tur waa Yaraax gépp. Monsieur le maire ngi nii toog ànd ak délégation am, nee ku fi ñëw délégation nga, ku fi ñëw moom nga wuy si, ndax Maguette li mu def moom rek la ko defal, defalu kenn. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
حلى آدمي خلافة ملكية.